Bismillah, tawakkaltu ala Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen sunu mbokki jullit ak sunu mbokki taalibe yi nga xam ne yéen la ñu baaxoo di àndal sunu jotaay lay biir yi ñu def te jëme ko ci li nu fi andi te bàyyi nu fi, muy ak jaamu Yàlla te wéetal ko. Tey nag sunu lay biir ñoo ngi koy jëme ci di fàttali mboolem li ñu doon wax rek, waaye di ko jëme nag te di ko tege baaraam itam ci sunu xol yi. Ndax kat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne am na aw dog wala aw lumb wu nekk ci biir doomu aadama woo xam ne bu baaxee léppam baax. Ñu ne ko sallallahu alayhi wasallam, loolu lan la? Mu ne xol bi, xol bi, xol bi. Yàlla subhanahu wa taala itam dafa wax ne nopp déglu lay def waaye du dégg, ab xol mooy dégg. Daal di ne bët yi itam day xool waaye du gis, ab xol mooy gis. Kon xol am na solo de, ndax bu ñuy wax basiiratul xol bi, loolu moo tax bëti xol, ni bëti xol amee nag, ni la noppi xol amee, tànki xol amee, leneen leneen am ci. Na ko Jeylaani doon waxe ca Sirrul Asrar, ngóor xol si la ko tudde. Yàlla subhanahu wa taala dafa ni: xaafisoo ala salawaati wa salaatil wusta wa qumu lillahi xaanitiina. Gis nga, xaafisoo ala salawaati, daw leen jëm ci julli, wa salaatil wusta, waaye ngeen boole ci nag teewlu ci biir julli, ndax sans la méditation pieuse, la pratique de la prière n'a aucune raison d'être. Mënu la jariñ kenn. Julli bu fekkente ne doo teewlu ci biir julli gi, julli gi du la jariñ dara. Waaye loolu mu wax ne wa salaatil wusta wa qumu lillahi xaanitiin, bu amee man ngaa wat wàcc ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, moom tey daal di am. Mooy julli gi boo ko defee ni nga ko war a defee, mu dox sa diggante ak def lu bon. Te ñun ñoo ngi julli di woor di def leneen, te bis bu nekk nga dégg ñu ne dëkk bi rey nañ fi nit ca na mu gën a ñaawe, toroxal nañ fi nit ca na mu gën a ñaawe, ñu ngi fii ger di def lu ne, di def lu ne, di def lu ne, te nee na ñeey ay jullit lañu. Koo ci doon wax te murit itam, boo ci tegu saadix ja, mu mel ne day jàpp ne da nga koo joxut daye ba nga ko war a dox. Nañu am rigueur ci sunu bopp nag, nañu am rigueur sunu bopp te xam ne wax dëgg Yàlla ñoo ngi am ñàkk ay valeurs yu rëy a rëy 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 ci sunu bopp. Buñ doon wax ak xëy na duñu ne lii ak lii ak lii, ndax buñ ci doon dugg ne lii moo ko andi, loola mën naa bari lool. Waaye nag teg baaraam ci li nga xamante ni daa waroon a nekk te nekkul moom, loolu moom ku nekk sañ na ko. Xol yi ni mu war a laabe, su ni laabee mbañeel gi mënul am. Te xol yi laab googu la ñu Yàlla laaj, sell googu la ñu Yàlla laaj, set googu la ñu Yàlla laaj, bëgg googu muy amour boobu la ñu Yàlla laaj, cofeel googu la ñu Yàlla laaj. Waaye en bi nag lu ko fi andi? Réew mi dañoo stressé, nit ñi dañoo stressé, stressé, stressé. Ku ci dem docteur sax, buñ la saytoo ba noppi, dañ naan la da nga am colopathie fonctionnelle. Mooy fonctionnement wu cër yi fii mu ne dafa mel ne stress bi day dem ba adapté wu ci fonctionnement wu xel mi, cër yi adapté wu ci fonctionnement wu xel mi. Bu ko defee fii mu ne boo xalaatee ne da ngaa wopp sax si cër wopp. Dañoo am problème. Haine moo nekk suñu xol yi, parce que dafa am yoo xam ne da nga koy dundaale di ko màggaale te amoo ci benn xam-xam, gisoo ku la ko ràññet la. Ñun on nous donne pas les bonnes informations, duñ ñu wax dëggi-dëggi li xaw. Gis nga, diine xol ak ruux moo ko tax a jóg. Diine dafa ñëw ngir defar, waaye nekkul looy jëflante nii rek te tegoo benn rigueur sa bopp. Loolu mënu la nekk. Kuy jëfandikoo diine war ngaa baax. Waaye dañoo nekk ci jamono boo xam ne ak nekk ci réew moo xam ne fii mu ne dañ lay waxal ku baax, di la ko waxal, di la ko waxal, nañ la koy waxale, da ngay jékki-jékki ne rek yow baax nga bu yàgg, wala da ngay jóg bëgg a baax rek baax, te fekk na baax moom ak a sorek leneen lu mu mën a doon. Baax beneen mbir la, rigueur moo nekk ci biir baax. Baax ku ko bëgg a def faw nga bàyyi ku bon, bàyyi lu bon, bàyyi fu bon. Da ngay bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon, moo lay tax a baax. Dem di riisoog lu baax, riisoog fu baax, riisoog ñu baax ñi, looloo lay tax a baax. Baax ndab li am nañu ko te mooy xol bi. Yàlla subhanahu wa taala nee na moo ñu gën a jege sunu buumi xol yi, sunu veine jugulaire yi. Yàlla nee na moo ñu gën a jege sunu veine jugulaire yi. Nga ne yaa ngi wuti ab sëriñ ngir mën a jege Yàlla moomu. Kon sëriñ ba dalaa gën a jege Yàlla, waaye Yàlla la gën a jege sa bopp. Yow gën laa jege sëriñ bi, gën laa jege alxuraan ji ngay jàng, gën laa jege téere xasida bi nga yor, gën laa jege kurus gi, turu Yàlla wi nga ci wirde. Yàlla la gën a jege lépp, ndax moo la gën a jege sa buumu xol yi. Kon la ngay wuti du deyaale ak Yàlla, waaye da ngay wuti yoon woo mën a fóote sa xol bi ba mu laab, ba nga mën a deyaale ak sun borom. Yoon woowa nag, ku la ci teg ku nekk rek ma nga lay dimbali, waaye ku la ci tegul ku nekk itam ma nga lay lor, ndax ma nga lay tàmb loolu yomb. Dugal na ci ay nax. Amaana moom itam xamu ko, daa nekk ci ay nax, ànd ak yow ngeen di naxante ci loo xamante ni wax dëgg Yàlla Lépp kenn xamu ci dara, waaye lu mu mën a doon sunu xol yi daa war a baax. En bi ba kañ? Xam nga man gëj naa def ay vidéo yi may def waxtaan yi, waaye dafa am benn mbokk taalib bu ma doon waxtaan léegi, mu naan ma chaque fois mu ma doon woo di ma wax désespoir bu mu am, ñàkk yaakaar geeg ñàkk. Sànq ñuy waxtaan mu ne ma moom daa am ne daa mel ne li ci man am mbokk taalib bi moo ko def ci man. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma moom daf may wax souvent ne ma nit ñi ñu ci bari ci ñoom setuñ, setuñ, ba ku ma gis rek damay gis ñàkk set googu. Subhanallah, moom mu setul. Su ma ko sañoon a wax, su ma ko dama naan moom mu setul, ndax Sëriñ Tuubaa daa wax ne Yàlla sa boroom lu mu la digal na ko def, lu mu la tere na ko bàyyi, lu mu dogal na la neex, donte mënoo ci dara nga mën ci dara, ñooñu bokk yam, Yàlla lu mu dogal na la neex la wax. Benn mu ne sa mbokkum laqarab mu ngi ki nga bokkal deret, da ngeen di bokk pexe, yéen a bokk am am, bokk pexe, bokk yéen a bokk am am. Mu ne sa mbokkum la taalibe da ngeen di soppante, wóoloon te dimbalante. Daal ne jàmbur bi nga dëkkal bu ko xeeb, bu ko bañ, bu ko yëpp. Ana palaasu, ana palaasu ci biir loolu, ana palaasu, ana palaasu foofu, ana fi palaasu en boobu kooku di bëgg a def ci mbokkum taalibe mi ba daan ko gaañu ñu ci bari setuñ. Xam nga nit ñi dañuy xool ci seen bopp, ñoom li nekk ci seen bopp la ñuy wax. Léeg-léeg ñu ne diw daa rëy, fekk ñoom ñoo rëy. Léeg-léeg diw ñu ne day wut daraja, fekk ñoom ñooy wut daraja. Léeg-léeg ñu ne diw daa añaan, fekk ñoom ñoo añaan. Léeg-léeg ñu ne diw daa seetul, fekk ñoom ñoo seetul. Ndax gis nga fi mu ne ku ñemee nekk ci dari nit ñi rek setoo. Doomu aadama dafa war a wekk boppam, doomu aadama dafa war a xam ne doomu aadama la, te cër yi ak xel mi ak xol bi ak yëg-yëg bi ak leer gi ak ruux gi loolu moo nekk ci moom. Bu ko defee moo xam ne cër yi ak xel mi ak xol bi saayir la, ruu yëg-yëg bi ak leer gi ak ruux gi loolu baatin la. Bu ko defee mu nekk ci xolam bi ba baatin bee mën a ñëw di lëkkaloo ak xel mi ak cër yi, ndax bu lëkkaloo ak xel mi rek xel mi commandé cër yi mu nekk ci ak jub, la mu ko digal loolu lay def. Waaye su fekkente ne baatin boobu xol bi setul ba mu mën a nekk récepteur bi nga xamante ni moom mooy taawu yëg-yëg bi ak leer gi, wax dëgg Yàlla cër yi ak xel mi itam mënut a jëfandikoo xabaar yooyu de. Sunu borom waxtu nekk mi ngi ñuy déy, mi ngi déyaale ak ñun, mais bu ñuy woo duñ ko dégg, suñ koy woo itam bu ñuy wuyu moom sunu borom duñ ko mën a dégg. Te déyaale ak sunu borom ak déyaale ak léppi sunu borom ak féppam ak ñëppam ñi mu gërëm itam lu mën a nekk la ci kaw sunu xol yi laab ba noppi. Lu nu waay mën a wax lu dul fóotal sa xol bi loolu dalay nax. Lu nu waay mën a wax lu dul fóot leen seen xol yi rek dañuy nax, dañuy nax ñun ñi nga xam ne sunu xol yi dañoo tilim. Maa ci jiitu, maa ci jiitu. Waaye man dama xaw a am expérience, ndax man damay kuy méditer lu baree bari ci ñi may dégg te xamuñu, mais damay toog di teewlu lu baree bare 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 bare, may toog lu di teewlu lu baree bare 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 bare, parce que hasard boo ko xasee bay dindi ci mbir yi rek, jàpp naa ne li nga war a def dëgg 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 ci teewlu doog, ndax Yàlla mi ngi wax ak ñun sax su nekk ci bàyyi ma yi, di wax ak ñun ci gàncax gi, di wax ak ñun ci sunu bopp, di wax sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana annahu al-haqq la wax. Dinaa leen wan sama bopp ci seen bopp ak li leen wër ba ngeen xam ne wax dëgg Yàlla li ma leen di joxañ loola rek la. Kon mbir mi nañ koy jàngat sunu bopp ak li nu wër, waaye ñu koy jàngate ci dëgg mooy ci wax yi Yàlla subhanahu wa taala muy alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi nga xamante ni ñoo donn sunna soosu di ko dund, yoon wi ñuy teg ñu tegu ca loola, ñu tegu ca loola. Waaye lu dul lii ak cànkute kese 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 la. Réew mi mi ngi bëgg a doy waar. Bis bu nekk nga dégg ñu ne rey nañ nit, rey ko ci reyin wa gën a ñaaw. Am na luy dem ci ñun, sëgg ci sunu téléphone wi, sëggu ci yoo xam ne amul benn solo, ba dem ba mujj humanité bi waroon a nekk ci ñun nekkatuñu ci. Waxuñu ne loolu kenn waru koo def de, waaye ki muy yàqal loolu nag moom war naa jéem a xam boppam, ndax humanité dafay loo xam ne des koy dund di ko dundal itam. Waaye boo xamee ne dundalu too ko, mën ngaa dem ba humanité booba da ngay rës ba wàcc ba tàmbalee peesente ak bàyyi may daraja. Dañuy tàmbali di peesente ak bàyyi may daraja. Loolu moo waral fii mu ne lii di am di am. Ay valeur la ñu tàmbalee ñàkk, ay valeur la ñu tàmbalee ñàkk yoo xam ne école ba mënuñu ko def ci ñun mukk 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 mukk. Wala boo xanaa dañuy soppi programme yi ñu yor yépp, ndax ñun dañuy jéem a dabu ab train, ab train saxaar goo xam ne dañ ko waroon a wutal raay te nanguñu ko wutal raay, ndax raay bi mooy sunu diine ak sunu aada, te nanguñoo dox sunu diine ak sunu aada. Kon train bi ci suuf si lay daw, train buy dem ci suuf, wax dëgg Yàlla kooku lu mu riir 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 ak lu mu korne korne demul fenn, demul fenn, lu mu yàgg-yàgg demul fenn, demul fenn. 1960 ak la ko jiitu ba léegi fi ñu taxaw rek fi la ñu taxaw, parce que train bi amul ay raay, amul raay.
Ray yi mooy sunu diine ak sunu aada. Aada mooy mbaax, lu baax di ñu fi fekk war ko jëf, nga xam ne diine sax bu ko fekkoon daf koy téye. Sëriñ Tuubaa daana wax ci misaal, daana wax ne séeréer bu tuubee doon shérif, loolu la daan wax. Kon jikko ye nekk ca séeréer baa tax mu ne bu tuubee doon shérif. Li ñu war a xam ne mooy lu baax li ñuy jëf, loolu daf ñuy dimbali ci ñu fóot suñu xol yi. Waaye li am solo mooy ak wér. Diine l'islam mooy ak wér. Nit faw mu xam ak wér ba bu tanee man koo xam, waaye di faju te xamoo loo ak wér, ba boo yokkee ay jàngoro sax mën ngaa jàpp ne ci wér gi la bokk. Loolu yal nañ ci Yàlla musal. Nañu xoolaat sunu xol yi te kenn ku nekk jéem a laabal ab xolam, dindi ci en bi, en bi, en bi, dindi ci stress biñ ci def, ñu dindi ko, jéem a dund, jéem a dund, jéem a bañ a gis lenn lu ñuy sóob aw naqar mbaa lu ñuy sóob ñuy jaral ñuy xaru wala lu ko fi jar, lu ko fi jar. Gis nga, loo mettil mu metti, loo naqaril mu naqari, loo sëfoo diisal ko mu diis, loo woyefal mu woyef, loo woyefal mu woyef. Gis nga, am na loo xam ne nit ki ci yegg daal liggéeyut boppam rek, waaye sa bopp ku ko liggéey, wax dëgg Yàlla, mbir lu mu yëngu yëngu yëngu, lu mu diis diis diis, wax dëgg Yàlla, ku ko gis mën na laa bañ a xam ci. Am na ñu bari jàmbat lool, te tax li tax ñu bari ko mooy dañoo xamul ñooy kan. Gis nga, nit li am solo rek mooy nga xam sa bopp daal, jéem a dund sa bopp daal, bañ a dund nit ñi. Waaye bu fekkee ci nit ñi ngay dund, nit ñi pour ñu bineegar la day yomb. Te àdduna, lu la ci waay mën a wax, lu la waay mën a wax ci àdduna, àdduna ki ko xam dëgg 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 dëgg, kenn mënu ko mariner ba mu saf ci moom. Loolu moom muy dëgg. Àdduna, ki ko xam dëgg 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 dëgg, kenn mënu koo mariner ba mu saf ci moom. Li baax itam, ki ko xam dëgg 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 dëgg, xam ne akara la, fu mu toll day ànd ak kaani. Fu ñu la joxee akara ju xamul kaani rek, lewet ga moo lay wax ni lii du mbir ma. Lu baax day metti. Góor dëgg-dëgg day jànkonte. Góor dëgg-dëgg day jànkonte ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Góor dëgg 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 day jànkonte ne saxaaba yi. Góor dëgg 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 day jànkonte ne yonent yi. Góor dëgg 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 day jànkonte ne awliya yi ñuy nekk. Góor dëgg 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 day jànkonte ne Sëriñ Tuubaa sunu mi, fi mu jaar ak lu mu daj ba ne man sàkk fi daalika fal yu jari bi. Koo xam ne da ngaa jàpp ne maa yow wala yow ngay man, jaaral fi ma jaar. Boo ko nettalee ñu loola, man Xaadimu Rasuul ma wax la ne ma jox la garaat ba ma takkal la ko, waaye boo fa jaaree doo ko nettali. Est-ce que préparé nañ ñu? Est-ce que xamal nañ ñu dëgg-dëgg? Est-ce qu'on nous donne les bonnes informations? Ndax xabaar yi dëgg-dëgg yi wér ñi ngi ñu koy jox ci sunu bopp? Déedéet, dañu mel ne dañuy bëgg loo ko xemmeem loo nii rek, waaye wanuñu ñu aw yoon daal. Nañu dégluwaat sëriñ bi, nañu jéem a dégluwaat sëriñ bi, jéem a xool yoon wi mu ñuy teg ñun taalibe yi. Nañu dégluwaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jéem a dégluwaat alxuraan, jéem a déglu sunna. Lu ci waaye xam lu mu néew néew néew, bu tegoo ci yoon wa rek, la ca des dana mottaliku. Waaye ñàkk tegu ci yoon wi moom, dëddu itam ku ko def mënatoo gis àdduna, ndax dëddu mooy 180 degré ngay def. Boo jublu woon penku sowu, da nga naan wërngal, da nga naan wëriñ dem jublu penku. Waaye waxuñu dëddu nu nag nga jóge ci sowu bi daal di jublu Saalum wala Gànnaar. Loolu boo ko defee itam, foo gëstoo gis àdduna. Booy dëddu da ngay jóge sowu jëm penku. Sëñ da nga koy jële sow bi yóbbu ko penku bi. Noonu mooy dëddu. Waaye dëddu doo jublu Saalum wala Gànnaar. Boo ko defee, foo toll itam yaa ngi gis sowu bi te da lay xëcc jëmale ci boppam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu.